Yéen ñiy dem, yëkkati leen seen loxo, ñu jàmb Wally Seck bi fii. Duy arena ba mu fees, buñ paree ñibbi, coow amul, dara xewul, bal du tàkk, mbër du daanu. Léewtoo rek lay doon, léewtoo, combat nul. Sénégalais yi takkaat seeni drapeau daal di yox. Sénégalais yi de dem nañ fii France pour duy arena. Sénégalais mën a xeex nag. Waa Malee dugg suñu garde, barke Cheikh Béthio Thioune. Pour arena fees, bakkan lañ ci teg, bakkan, bakkan. Xanaa xamoo leen sénégalais kenn du ko laal. Ñun suñu biir, ñun rek, ñun Sénégal, ñun vert jaune rouge étoile, ñun rek mën na noo xeex. Ñun ay noon lañ ci suñ biir, ay kayma dañuy lekkante, mais ñun sénégalais kenn du ko laal. Pape Diouf yebal na délégation, moom ma ngay wàcc. Ay fan su Sidi Diop yi nekk ci diaspora bi yabal nañ leen, Sidi ngay wàcc. Matar Subatel duy na ay avion, duy ay bus. Avion yaa ngi jóge Afrique, bus yaa ngi jóge ci diaspora bi, Italie, Belgique, Luxembourg, France. Yow tamit drapeau Sénégal yi na jolli, ñi seen xol neex ci arena bi na drapeau yi jolli. Yii Adidas rek du ay fo. Man xam ngeen ñàkk kayitama fi tey, ay bu ma amoon green card heure bi. Xam man duma dem fuñ ma wooweewul, mais heure bi bu ma amoon kayit bu ma déplacé, maa nga digg Adidas. Na drapeau yi jolli, ñu fier ci seen réew, bu leen nangu kenn ku ñu rax di ñu yàqal. Yii influenceurs yi nag, ay ñoom Mouhamed Ndiaye dañ takku ba dëgër. Influenceurs yu mag yi, ñoom Kaliphone ña nga woon aéroport jëli woon Wally Seck ak Mia Guissé. Ay ñoom Adamo, influenceur yu mag yi tax ñu naan influenceur, ñëpp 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 a takku pour Adidas bii fees. Xoolal Sénégal ñoo bëgg seen bopp, sànni leen drapeau yi ma xool ni ngeen fiéree ci seen bopp. Barki Cheikh Béthio Thioune la Thione Seck waxoon Abdou Diouf laay wax xale yi nekk tey Adidas. Bu nit ñi ñëwul sax jinne yi feesal ko. May yéen Wally Seck, Wally Seck de mi ngi soog a am événement boo xam ne nit ñi amuñ ci xel ñaar. Yii gis naa leen ngeen génne drapeau LLB, ni mu tudd, drapeau yiñ taf t-shirt ba Wally Seck soloon ak mbub mu bari bën bën bi. Gis naa ngeen génne ay drapeau LGBT, génne ay jumbax aaw Wally Seck. Mais bés boo xamante ne nii Wally Seck da koo tëgg ba pare tëdd nelaw, mi ngi soog a am. Billet yi jeexoon na barkaati démb avant muy taw. Xale yi ñiy dagg ay manteau keroog avant muy hiver. Italie ñañ jox congé dañuy ñëw, ñiñ joxul congé bañuñ ci ku leen dàq. Ah wuyu ma, événement bu dalee nii xel Wally musu koo am. Parce que Mali dugg ci réew mi, Mali dugg Sénégal, déclaré ñu guerre. Ay bëgg jugu, ay taaxu, ay nangata. Xanaa xamoo leen ñun Sénégal danoo am jikko. Ñun suñu biir ay Wally ak Pape Diouf dañuy xeex, Wally ak Sidi Diop, Matar Suba Teel ak Ramdaan. Mais boo duggee balaal suñu doom, da ngay seet li Suba Teel def. Matar yebal na benn avion ak ay bus. Bus yaa nga jóge diaspora, avion yu jóge Sénégal. Événement bu dalee nii xel Wally musu koo am. Yii na drapeau yu jolli, ma xam ndax dina feesam déet. Moo kenn demul ndax li jaaga gaañu de, kenn demul ndax li coon dee de, dañuy dem ndax bëgg Wally. Barka Cheikh Béthio Thioune. Ay yow tamit sénégalais yi nga xamante ne kenn du laal seen doomu réew, moo taf leen lépp. Wally ba mu juddoo ba tey Paris nag, li ma ci gën a metti mooy billet moo fa amul. Dugg nañ Fnac mu jeex, ñu dem Carrefour mu jeex. Léegi nag ñi nga xam ne Italie ak Espagne ak Allemagne lañ nekk ak Luxembourg, Belgique, Ba Angleterre dañuy woote France naan jàppal ma internet bi amatul billet, jàppal leen ma ko xam fu billet di jaay. Ah, ñun entre ñun mën nanoo guerre, te guerre bi xam nga fu mu yem, palais ba Nord Foire mu jeex. Mais leneen lu dugg Sénégal rax ñu bëgg a guerre ak ñun dafay metti. Sénégalais noonu la mel, dañuy sot. Fi mu ne bëgg Waly dem, bëggul Waly dem. Délégation Matar suba teel ba nag yegg na tey ci fajar Ketchup. Délégation Sidi Diop, fans Sidi Diop yi ci diaspora bi. Waaye ngeen foog ne événement bi Waly dina ci woy lum xam. Événement yim daan yéeg sur scène di jooy, bii du ci bokk. Parce que bii duñ may Waly temps bu mu jooyee ak temps bu muy xalaatee yaayam, papaam, duñ ko ko may. Affaire bee bogo jolle. Laay la ñoom Baye Mass, ñoom Mia Guissé, ñoom Sidi Diop, ñoom Pape Diouf, xale yi. Waly taal na pétardu décembre yi booba. Arbre de Noël ya ca buntu ba nag, buntu Adidas ba, arbre de Noël ya fa tubaab yi def. Laay laa. Maa yéen nag léegi du ngeen wax ci waaju Amady Badiane mii nga xam ne ba muy dem dañ koo tuural ndox, dékk loxo yi di ko ñaanal. Man sama doom bee ma woo ne ma maman, xanaa tonton Amady bu jógee Adidas ba daa am feneen fu muy dem. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma dama gis fameem ñëpp génn naan ko yoonu jàmm ak salaam, jug ci jàmm, dal ci jàmm. Waaju Amady lu ngeen ci wax? Ma di ko laaj nit ñi, ñu naan ma après Waly Amady raxas te poté la ko tuddee. Lii il faut que ngeen mbéj ci seen bopp na drapeau yu jolli. Man sama xel gën a dal, ma xam ni pare ngeen. Arena bi de xale yi demul, visa lañ amul. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, bés bu riisee nii gëj naa am ci sénégalais yi ca Bercy Youssou Ndour bu mujj ba. Ba Youssou jékki-jékkee rek xale yi naan boycott Youssou Ndour, ñu ne déetawaay Youssou Ndour na cirib ci hôtel bi naan leen dalal leen xel yi, bee yi jeex na. Ñu jël nit ñi di leen lem, di leen ñuux ci ruqu Bercy yi. Mbaa arena bi du fees ngeen xëy naan danoo dagg saal beeg danoo wàññi siège yi. Tàmm ngeen yooyu. Influenceurs yi nag, site internet yi ci Sénégal nag, gis naa ñoom Zeyna Bamba, dëkk bi ñëpp a fàq. Ii Waly ba mu juddoo ba tey mosul am événement bu waa naar yi nan ma bàyyi waaye ñun suñuy nawlee xewle ñëpp a jóg. Xaaral ma ñamaatal leen Waly Baye Mass bi ñu xool yurndu. Léegi dama bëgg ñu dugal ma direct arena nii nii nii, ambiance ba am Paris laa leen di dugalal nii. Patienté leen ma lijjanti kook ñoom, patienté leen le temps que may ñëw commencé leen a fecc. Mazor Ndiaye maa ngi lay gis, kooku doomu ndeyu Rox la. Man lu takk ci Rox bëgg naa ku bëgg Rox bëgg naa ko. Ay waay Rox yàlla na feebar bay waaj a dee suba, bëgg naa ko parce que elle est véridique, xale bu véridique la. Ah dama koo bëgg, yàlla nay daanu ci mbéj Allemagne yi, dama koo bëgg. Rox rek, Rox mu sàjj. Mais Rox nag démb nag lëmbe nga dëkk bi nag, 30 secondes nga wax nërmeelu rek. Live Mouhamed Ndiaye ba brouillé satellite bi daw. Ah Rox mi jàpp leen ko, bañ a dem, bañ a dem. Waa Rox ma nga xamante ne kii la jënd, nee naa ko Rox France sedd na te cuir bi day tooy de, jour arena bi à tout moment mën na taw. Mu ne ma poté jënd naa cuir, cuir lay sol ca Wally Seck ba mini cuir la sol. Amina yow demoo, waaye yow man nu may demee te man dama déggoo leen ca coow lu rëy la ma la juge indiloon xale yi ne poté daa overstate Amérique. Xaw ma lu ma jaraloon overstate, ay man lu ma jaraloon lii ba rate lii. Gis naa Pape Cheikh Diallo ci fajar la wàcc Charles de Gaulle mook abaax seen gémmiñ yeey génne saxaar, ku ne naan sa morom tuxuma. Ma ne ko yéen du ngeen tux Futurs Médias ngeen di liggéey, xamul leen lu bon. Délégation Youssou Ndour nag le 6 lay wàcc. Yii Waly mosoo am bés bu toll nii nag, maa ngi way wax wuy ma. Léegi may leen ma ma dugal waa France image u image ba xew nii nii France, ñoom seen bopp ñi ngi may woo nii ne ma ñi ngi lay balancer image yi nga dugal ko. Yii Mazor Ndiaye Yéen def leen kii, def leen demande yéen ñëpp, ñoom Mazor Ndiaye ak ñëpp, def leen demande ma duggal leen ngeen bogo jolle ima événement Wally Seck bi. Événement bi nag, man li ma gën a métti, dañ naan événement Wally Seck, mais lii dootul événement Wally, Wally ko tëgg ak Kisma Jakate, mais Sénégal a xeex. Parce que Mali dugg suñu réew, Mali, Mali, Mali Kunda. Fuy Mali, xamoo Mali? Xam ne bu doon Mali doole la xeexee, ñun duñ mës a bokk ci guerre bi, mais Mali wax la xeexee te géwél yaaga Sénégal, géwél xewle, géwél yépp jukk. Mali dane i baa rek, sénégalais yi naan ko lay la. Barke Cheikh Béthio Thioune ngay jaayatul dal ndax événement bii. Xaaral ma lonku Paris ndax ñi ngi may woo nii waa Paris. May leen ma ma dugal waa Paris rek ñu jox ma image yi. Yéen dégluwaale leen yaa tay bi, yaa tay bi. Soo bëggee mu sauvage bi laa leen di jox nii lonk. Poté maa la bëgg, maa leen raw. Xanaa xamoo leen nii ma tëddee nii di wax ak yéen, xool leen ma, billaay damaa wéradi. Takku ma perruque, paselu ma. Tey sama kër taalu ma fi cuuraay, togg ma fi añ. Ndax di wax ak waa France yi suba ba tey. Ay lii sama frère bi nekk Allemagne nag, jabar jee nga Amérique, muy sàcc di dem ca xew ma asge day dem nii moom, xam naa seen day yëngu. Jabar ji kay naa mi ngi fii. As taal na otoom fi mu ne nii, raxas na GLE ba nar a dem Paris. Léegi nag déglu leen Baye Mass bi ma ñëw lonkal leen Paris. Yéen ñii di ma seetaan ñëpp maa ngi leen di gis. Dugal leen këru Sénégal yi nag bañ xam ne Sénégal a xewle, ma lonk waa France. Acca na ko da ñaaxarañ loo moo ko couvrir, ñun tafuñ kenn. Fair play. Xale yi de danoo taf Wally Seck international, ñëpp daanu ci kawam. Yée li ngeen koy jiiñ neex na ko, day yokk promoom. Wuy ma na kër yi jolli ma ñëw. Mu am ay coow wala lii scénario la, Wally da koy déggoog ñoom wala soxor la. Ñoom daal bala ñoo wax Wally góor jigéen la rek, Wally war a tëgg ca saal yu magee France. Seetlu ngeen loolu. Ay waay waay waay, lii waay, lii tey lay neex. Xam lii lu may fàttali, xaar leen ma xool li kii li ma dugalal ndax dugg na ba pare. Tapate leen ma ñëw ñu kaakaa bi. Man damaa nice, man de xoolal sangooguma, taal ma cuuraay, togg ma añ. Ma tukki woon damay soog a yegg si nii rek di kaa nii. Fan yëpp gisu leen ma, dama jàppoon. Nu ñuy waxee si anglais dama busy, ku ko xam dama ko bindal fii ma wax ko. Fa nar a fekk sans autant que moom li nga xamante ne répété na ko, mais du moom kese moo répété, même artistes yi tamit, ay Sidi Diop, artistes yëpp a répété. Ah Sénégal daal du dem. Ñoom daal kuñ gis nga nekk ci yoon. Man est-ce que lii may def nii sax war na ma? Waaw, parce que man je suis sénégalaise, ma gis beneen xeet ñëw dugg suñu réew, ah ak koo mënti di doon. Xoolal, un vrai sénégalais du def lii. Gis ngeen fan yi live wu tiktokeur influenceur yi ci Sénégal yëpp, ñoom ñëpp xam naa bëgguñ wax, mais ñoom ñëpp ñoo am lu leen metti, ñoom ñëpp a taxaw ci combat bi. Temps yi maa ngi gis benn tiktoker bu bees boo xam ne macha Allah yu am chance lay wax, Mouhamed Ndiaye la tudd je pense, seetaan naa ko démb. Moom nit bu véridique la, du faral gauche du faral droite. Sénégal de duñ xeex, barki sëñ Touba. Xanaa xamoo leen réseaux sociaux TikTok Sénégal la gën a dox. Tubaab bi ko moom ba mu xoolee ñu ne ko danga koy tëj, mu ne kon sénégalais yi dañuy dof. Xam nga lu tax? Fii wax rek a fi am. Li xale yi naan dangay làqatu ci sa gannaaw clavier di bind lu la saf. Sénégalais loolu la mëne, mais lii bu fekkoon ne réseaux sociaux da ngay lu la waay wax rek nga yootu ko mbëkk ko, ñun Sénégal duñ si bokk. Xanaa xamoo leen woon loolu? Bu doon ku nekk ci internet lu la neex wax, ki ngay waxal di la mën a yootu ci écran bi jàppale rek mbëkk la, barki Yàlla kon ñun duñ ci bokk. Ñun xeexu doole.
Ndaxte ñun lekkuñ lekk bu dëgër, li ñuy maccaata bari. Ay ceebu jën penn mbay la ñuy dundee, ah, ay suppu kànja 3 jours mujj gi waa koñ bi yërëm ñu du ñu may fataaya. Lii la ñuy dundee, wax expliquer xëw rek wax rek. Looloo tax guerre bi ñu mëne ko. Te ndeysaan, xam nga li gën a neex ci xeex bi mooy di nga taf nit di ko indil problème, ndekete taf bi nga koy taf mooy jaay billet ya. Mbaa xam ngeen loolu? Mbaa xam ngeen ne Malee jaay billet Wally Seck yi? Mais Rox yaa bon. Rox li mu def démb Mali ba pare, Rox moom it xeexam frontière lay yem. Moom départ na Allemagne, jël vol di dem Mali, ñun ñëpp di ko gunge. Rox dem ba kaay taxaw, ñu ne ko lan la rek, mu sànni benn xeer foofu dëpp. Xeer boobu nag moo daane Mali. Barke Cheikh Béthio Thioune lii. Te xale yi li ci gën a neex mooy yàlla bu ma joteeg sénégalais, xale yaa ngi topp kaawu Mali Sénégal bi ne même bu arena bi jeexee dañuy gën a lëñ bët waa Mali. Bàyyi leen coow lii diggante Mali ak Sénégal, ay collaborateur lan lu ñaaw xaju fi. Bàyyi leen mu sedd, ay bàyyi leen mu sedd. Ay live bi ñu ngi koy signalé, waaye ay dañ koy dagg. Waaye yéen ana Alima ak Aïssa, sama modérateur yi? Xanaa ne ah, Alima ngi nii. Ay Alima, mbaa amoo mbokk Mali? Man mi sama yaay jóge Mali nag. Dama tiit. Barke Cheikh Béthio Thioune, dama am ni gan gu jóge Allemagne, mais dama mujj toog. Ana Aïcha? Aïcha, sa fleur ñëw na, gis naa la. Ba pare xanaa xamoo leen ñun Sénégal, ñun ñunu neen mën na noo xeex de, barke Cheikh Béthio Thioune. Waaye ñun ah, loolu ñun la. Ñun beneen dëkk boo jógee di xeex ak ñun. Poté xanaa dangaa am doom? Ay waay man amiin, yàlla na dikk. Amoo biir. Ay kii dugg na ma. Ay xaa ma juutu kii, xaar leen. Yow kaay may ma loxo ma juutu kii. Ay kii dugg na sama biir jógin bi di. Ay lii noonu ngeen def topp xale bii dem defari weenam yi ba mu génn di leen moolu. Nu mu tudd? Aji maas mii dem di gën a defar yaramam pour gën a pop, ngeen topp ko. Wax na dëgg, boobu defarul weenam yi, ngeen naan ko ay aji sa weeni sa weeni. Te jigéen ween rafet na ci, mais ngeen perturbé ko ba aji di yëg coono ba dem Tunisie defari ween yi, ngeen toppati aji. Bàyyi leen nit ñi. Kii nee na ma amoo biir. C'est grave hein. Bàyyi leen ma ma mëne combat bi. Kii nee na ay dëmm lañ. May leen ma ay laaj bala maa dem. Ay ana laaj yi. Tit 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 tit. Man ñii dinañ ma. Eh, taal cuuraay seytaane. Ndekete live bi am nay dëmm léegi, barki Cheikh Béthio Thioune. Ay bàyyi leen ma fi. Na laaj yi jolli. Kii moom li mu wax sama biir joogin bi la dugg. Nee na ma xanaa dangaa accoucher? Ma ne déetawaay. Mu ne ma gisuma sa biir bi. Waaye da nga bëgg ma summeeku ak ku ko wax man damaa lu ma dal. Biir bi de bu doon dooma ngi fi génn na ba jox la boulon, liir bi da lay boulon delluwaat. Laay laa Mali Sénégal, yéen tamit ngeen bëgg a dugg ci doomu Mauritanie Sénégal bii. Kii nga xam ne Mauritanien sénégalais la, fa mu nekk nu mu làqoo nga naan ma biir bi. Génne leen ma laaj yi gaaw. Ay Sénégal, yéen lu leen waay waxal yéena neex. Youssou Ndour bi tamit dina, Youssou Ndour bi ëpp na neex le 4 janvier. Loolu moom guerre mënu ci dara. Mbay xale bii nga xamante ne mbay yéen la am sénégalais yi, il faut que nit ñi jugal ko. Waaye xam nga ne waaye Youssou Ndour yow mii ku ko rey génnum réew, ku ko naan mandi. Barke Cheikh Béthio Thioune, mëkk doom fetal silencieuse, ku ko taal mu tàkk sa kaw. Ndour a Waly Mbergane. Ah yow tamit Youssou Ndour le 4 janvier bi déjà ñun publicité bi defaguñ ko te bi yee jeex na déjà. Dëkk bi Europe ba Asie ñépp a takku ba dëgër. Barka Cheikh Béthio Thioune, Le 4 janvier du date bu ñuy defal promotion. Yéen tamit, janvier c'est bientôt, ay jours a ci des. Xam ngeen ne le 4 janvier yéen seen le 4 la. Tàmm ngeen ci jënd seeni yére, tàmm ngeen ci sañse, tàmm ngeen ci ku ci nekk fi mu ne nii xam nga fi ngay taxawee le 4 janvier pour jàkkaarloo gaynde gu mag yow tamit. Youssou, est-ce que teleem sax ñi ngi koy teg? Ah ah. Waaye yéen, papaay kan moo woy lii? Bind leen ma xool. Thione Seck de, li tax ñu naan ko parolier moom de, li mu wax fii sax xamu ko ak événement doomam ji. Papaay kan a woy li? Xanaa kon Thione dem na ba pare di xeexal doom ji. Léegi nag dama bëgg ngeen wax ma papaay kan moo woy lii. Kii est-ce que war naa tiit? Balle perdue dugg na Mali. Mali jël na coup. Ki dee wax nii de, déglu leen bu baax. Ki dee wax nii. Barki Cheikh Béthio Thioune, Papa Dieng ngi wax ak yéen, déglu leen.
Ku lay kontar dafa nandul wala boog xamul dara ci baatin.
Ñoo dàq jaay, dàq solu ak lan, dàq xeex, gën a silwise. Pikine de, boo duggee ci ñoom bañ wax la ay bal. Xanaa xamoo Pikine du geeree fetal bal. Barki Cheikh Béthio Thioune, ay ku repp ba dugg ci goney Pikine. Pikine seen xale bi gën a tuuti rek mën na yëngal réew. Jami Gueye rek mën na tas àddina. Duñ tooñ nag, waaye waa Pikine ay boo leen tooñee bañ génne Jami rek. Jami Gueye, xam ngeen Jami Gueye? Est-ce que Jami miy jaay plaqué or te Pikine ñoom seen paa yi duñ génn. Yéen mës ngeen gis ay meeru Pikine ak ay paa yu Pikine ni yabal ñu écrasé la? Barki Cheikh Béthio Thioune, dangaa foog ne Pikine dañu yónni ay ñoom jili ñaa, ñoom Ndeye Gueye ak ancien gloire yi. Déedéet, ñoom seen caat yay xeex. Ak ban dëkk? Mbuur. Léegi yéenay bind dëkk yi, ma wax leen dëkk bu ci nekk lan la mën. Mbuur moom xam nga lan lañ gën a aay? Topp kankurang, napp jën, seetaan football ak liggéey kese. Thiès, Thiès nag, Thiès lan lañ aay? Thiès ay Thiès jàng lañ aay, université Malick Sy baa nga fa, ak ay taekwondo, karaté, ay arts martiaux ak taasu. Thiès ay ñoom bàjjana nga fa, ñoom daam seen. Thiès lii lan aay. Kii nee na Fuuta nag, Fuuta rat meew lan aay Fuuta. Ah, kii nee na fan? Touba jàng xasida. Waaw, Touba moom xoolal topp sëñ bi rek lan aay. Waaw kay, ak di kii ak di xaar ba xaaju guddi ñu dékk paan yépp. Yàlla na ndox mi gaaw dugg fa, waaye suñ dëkk bu sell boobu. Ndar, ñii nag dañ maa bëgg a dugal. Ndar lan lañ aay? Ndar nag xoolal, xam nga luñ aay? Liggéey, am xaalis bu bari, wone wu jaay taar. Ndar moom yàllaa leen teral, macha Allah. Xanaa xamoo tiitar? Tiitar Ndar la jóge. Tiitaru tàkkusaanu Ndar, ku amul dara mënu ko. Ndar fa la boroom alal yi dëkk, danoo mën a liggéey nag. Ndar, Ndar bu ñàkk jom amul. Gisoo Abdou Guité Seck? Abdou Guité Seck, histoire Sénégal moom moo ciy woykat boo xam ne day rouler air. Barki Cheikh Béthio Thioune, Ndar bëgg lu baax fa la fekk baax. Ak kan? Kii nee na fan? Louga. Ah, Louga moom fecc sabar fa la ak moodu moodu dugg ci Europe bi, ñëw Amérique, Italie, France, raxas takk dem yóbbu. Bu ma nee raxas nag, liggéey la. Louga, Louga de, barki Sëriñ Touba, état def fa dara. Lu fa sampe moodu moodu yee ko fa def seeni jabar. Louga daal xam nga luñ ay seen jeeg gi daaj ay placard ci néeg bi, ay bibliothèque, rangale ci cuuraay ba mu fees aj boolee ca kaw. Louga ñoo bëgg lu baax. Demal ci beneen dëkk. Géejawaay, topp mbër ak meer ak defar réew ma. Géejawaay nag ñoom macha Allah, fa la champion yëpp dëkk nag. Géejawaay rek. Géejawaay daal xam nga luñ ay defar, former mbër ba mu nekk roi des arènes. Lii lañ ay. Bindal beneen dëkk.
Mbaaw. Ah, man yéen mbaa du ngeen ma dugal. Yéen a ngi may puus rek nii ngeen di def nag, te bu ma amee problème kenn du ma jàppale. Kii nee na TFM nag luñ aay. Xanaa gën wàll nit ña fay liggéey di wër di sosal ña fay liggéey. Lii daal la waa TFM aay moom. Kaolack yii laal nga dëkk gor garmi. Kaolack ñée nga ca marché ya, ñée nga ca école ya, ñii jaay nañ seeni takkaay yóbbu seeni doom Europe. Vrai Saalum Saalum du jëw, du fen, du sàcc. Ñoom lu ñu fowee ñoo ko moom, seen alal la te xolal ñoo ko liggéey. Barke Cheikh Béthio Thioune, mboose fa la nekk. Ba pare nag artistes yi ci monde bi yëpp seen orchestre yi Saalum Saalum a nga ca. Bu fa famille Bakane Seck nekkul, famu Saalum newuñu fa. Ñoom daal macha Allah, talent moom fa la des. Saalum, Kaolack, kenn du ñoom. Xanaa xamoo leen Saalum Saalum bu ñàkk jom amul. Souvent Saalum Saalum yi nga xamante ne dañ leen di tudd tudd Kaolack ba pare ñu ñàkk jom, mooy ñi nga xam ne dañ métissé yeneen dëkk, danoo métissé Saalum ak feneen. Xam nga souvent ndeysaan suñ doomu réew takk jabar beneen xeet, ñu jur métis, ñu jur rax. Waaye Saalum Saalum 100% munul dof, munul ñàkk xel, munul ñàkk jom. Ñun danoo muus. Xanaa xamoo leen turu mbong foofu la jógee, dangaa mbong. Ñëwal ci beneen dëkk yii, Gàmbi. Waaye yéen nag, man Sénégal rek laa waxoon, mais Gàmbi nag wax ko neex na, ndaxte Gàmbi kaay ma wax ma, meew mu neex ma fa lay jóge, meew mu neex ma fa lay jóge. Vinto bi ngeen di defaree bisaab, xanaa xamoo leen bu dutoon Gàmbi sénégalais du branché. Gambien yi am jom, mën a sot, bëgg Sénégal. Ñun kaay ma wax la, suñu lépp Gàmbi la, ñu wax ko rek te dee. Moo tax ma bëggoon benn président daal di boole Gambie ak Sénégal, mu nekk benn réew, ñaari président jiite ko, mu tudd Sénégambia rek, kenn bañ a jooy. Mën na nekk de, mais day am Sénégal ñu bañ, am Gambie ñoo xam ne dañuy bañ, loolu rek a tax. Mais Gambie ak Sénégal moom, Mbuur wax naa ko léegi. Kii mu ne lan? Kolobaan i ñoo dàq jaay yére yu rafet, fëgg jaay, téléphone, dàll. Man xanaa xamoo man, ah, barke Serigne Touba, Kolobaan rek laa daan solo ca fëgg jaay ba, waaye sàcc ya fa lañ nekk. Kolobaan ñoo dàq jaay yére yu rafet, dàq liggéey, am jom, waaye coppatikat yu baree bari fa la ñuy xëy, ndax Kolobaan moo dox business ba foofooy maquette, fa la business ba doxee. Man jël nañ fa sama, yéen a ngi fàttaliku kii MP3. Man daal maa takk sama casque dem Kolobaan di jëndi daal, takk sama MP3 ak sama casque. Billaay wallaay, nekk ci biir rembourement bi, ndekete sàcc nañ MP3 ba bu yàgg, bàyyee ma casque bi. Maa dem ba sama kër di làmb sama poche, gisuma dara. Ndekete mbir mi demoon na depuis ay 4 heures de temps après. Kolobaan a ngoog. Ak ban dëkk? Waxaat leen. Kani Gueye, Papa Gueye, xaar farama ca ndeer naataango mi ci mbaylaan dimi noon ko soxna sama yaay jooju. Tit. Ah, kii nee na yëmbal. Yëmbal de lu dul ay artistes yu am talent newuñu fa, ak ay kii ñooñu di jàng di nekk université, nuñ tudd, ñi nga xam ne tubaab rek la ñuy làkk, nuñ tudd ci olof, intellectuel. Yëmbal dafa bëri ay intellectuel, dafa bëri ay xale université. Yëmbal fa la Fatou Law bi dëkk, amul lu dul ay borom jom nag. Ba pare waa yëmbal danoo bëggante, solidaire. Bari na nag ay mbaar yuy jaay ndékki, ndax man dama daan jóge sama kër ba yëmbal almat di ndékki ji. Dëgg la, li ngeen ma laaj rek laay wax, damay bañ après ngeen jël ma nag di ma kole, di ma wax yoo xam ne te damay fo. Neexu leen a fowal Sénégal. Yéen a ngi nii Mali dugg ci réew mi, Jurbel lay laa fa la sër yu weex yooyu jóge. Jurbel ñoo dàq defar sëru mérikaan Jurbel. Ba pare barke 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 yu baree baree nga Jurbel, mag ñu baax ña fa lañ ne. Looy wut Tuubaa, boo yeggee Jurbel, bu la neexee bul dem. Kii nee na Ziguinchor. Ziguinchor daal màdd ga fa lay jóge, lii laa ci xam. Ak xale yi nekk université yëpp ju Ziguinchor lañu dëkk. Fuuta waxoon naa ko, duma ko waxaat. Rufisque daal xam nga lu fa am.
Bëri nay pharmacie moom, xam naa ña fa jàng ñëpp ay pharmacien lan. A xanaa ndëpp ga. Waaw, ku jaaxle moom sa bopp nar a dem rek, demal Rufisque, dinañ la ko wàcceel, ndëppal la ak kii ak ceebu jën bu neex ma nga Rufisque. Seen ceeb rek, Yàlla boo fa dugg nawet bañ defal la ceeb bu weex tàll bu mel ni perkaal ba laal ci bëggëj. Ah, Louga wax naa ko, duma ci ñëwaat. Kaolack wax naa ko. Kii la lay wax ni man dëkk yi ngeen may bind xaw ma ko.